Cette vidéo, c'est pour expliquer les cinq piliers de l'islam, maanaam cinq ponk l'islam. Donc bi ci njëkk mooy seede bi, baatu seede bi, wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, maanaam di seede ni Yàlla kese moom mooy buur, amul lenn loo xamante ni dafay nekk ci kaw Yàlla suñu borom. Et puis di dellu di seedewaat ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla moo ko yónni. Loolu mooy premier baat bi, soo ko waxee rek dugg nga ci l'islam. Deuxième bi mooy ngay julli, ngay respecter cinq julli yi nga xamante ni moom ngay julli: fajar 2 heures, noonu laa ko mën waxee, 5 heures, timis ak gée. Su loolu noonu weesoo, après ñu teg ci di saraxe. Su ñuy wax saraxe mooy par exemple su fekkee da nga yor xaalis, supposons nga am 1 million boo xamante ni da nga ko denc un an, boo xamante ni def na un an ferme, nga génne ci 2,5 % nga saraxe ko. Donc loolu noonu dina permettre tey jii nii dina purifier yow xaalis bu nga xamante ni moom nga yor, et puis dina jàppale yeneen jullit yu nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, comme ni ñu koy waxee. La quatrième des choses mooy nga woor, koor bi nga xamante ni ñun ñëpp dañ koy def, ñun ñëpp xam nañ ko chaque année. Donc koor boobu noonu dina la permettre yow nga mën a téye sa bopp ci lekk ak naan, mais aussi dina la permettre nga mën a téye sa bopp ci def ay rapport ci jouru koor bi quoi. Ñu ndogoo ba pare, bon, yow ak sa soxna mun ngeen am rapport. Cinquième chose bi nga xamante ni moom mooy cinquième pilier de l'islam, comme ni ñu koy waxee, cinquième ponk islam, mooy aj Màkka. Su fekkee Yàlla may na la doole bi ak kattan bi, mun nga dem aji ji Màkka. Donc loolu mooy les cinq piliers de l'islam. Bi ci njëkk mooy nga wax shahada bi, baatu seede yi. Bi ci tegu mooy ngay julli, respecter cinq julli yi. Beneen bi ci tegu mooy ngay saraxe, maanaam génne zakat. Su sa xaalis bi defee at, da nga ci war a génne 2,5 %. Quatrième bi mooy ngay woor, parce que koor dina indi patience, dina indi téye sa bopp, dina indi téye sa làmmiñ, téye sa ay cër. Beneen bi ci mujj mooy dem Màkka. Donc lii mooy les cinq piliers de l'islam.